Dia Mamadou ci boppam bind na téere autobiographie gannaaw bu mu génnee ci yooyu yëpp quoi. Gën bind na ne ba muy nekk directeur d'école primaire ci Fatick, mës na dem ziyaara ji El Hadj Ibrahima Niass ca Kaolack comme maître soufi, comme maître soufi. Dama faa demoon comme ab soufiyanke laay seeti. Politique ñëw, yëfi jaxasoo ba nga xam ne ñoom seen coup boobu su réussiroon, bëggoon nañ sonal ay sëriñ. Gaa ñu wax nañ ko yépp passé. Waxoon naa fi ñenn ci yéen, mais lii témoignage la parce que lu am la. Bi gaa yi nekkee Kédougou, ñu arrêté leen ndeysaan 10 at ak nangam. Bi leen libéré, bi Waal Jojo ak Mamadou Dia mi nekkoon ak moom ci kii bi ak sax Joseph Mbaye ñëw Kaolack nekk kër Abdou Souley Ba. Dafa am ku ne su bàyyi ñëwul nuy si leen, Waali du dem nuy ji ko. Waal Jojo Njaay, doomu Kaolack, doomu Saloum. Ah, bàyyi ni ñoom caag xam nga bàyyi taarixam ak Waal Jojo lu rafet la, parce que Waali yàgg na France te booba yaayam bàyyi moo ko doon dimbale wala bokkoon na ci ñu ko dimbale, te loolu li bàyyi def na ko ñu bëri. Bi ñu ñëwee ñoom ñu ñibbi Dakar, Mamadou Dia ci boppam nag moom bàyyi leen fa ñëw nuy si bàyyi.
Bind na ko ci mémoire am.
Mu wokk bii nag moom Yàlla dafa def ma nekk témoin ci ñaari bés. Ba Dia ñëwee en tant que premier ministre, visite de travail Kaolack, bàyyi dem ba résidence, maanaam kër gouverneur ci côté bii ci marché bi, bokk ci ñi koy teeru. Am na inspecteur bu tudd Maawa, kër yu bëri dañ ko jëppi, dafa ñëw di pousse bàyyi pour mu dellu gannaaw ba marché ranke. Bàyyi dellu gannaaw di waxtaan ak ki mu doon waxtaan rek, même dara xewut. Wallahi la teeru Mamadou Dia. Mamadou Dia ñëw na Medina, julli na fa tàkk, julli na fa tàkk. Gisee nag bàyyi bi mu duggee laa génn, bi mu génnee laa dugaat. Bàyyi ah Mamadou Dia de wax naa ko li ma xalaat, waaye wax na ma li mu xalaat moom itam. Ne naa ko ja li ngeen di doxal démocratie, li ngeen di doxal, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, waaye nag ñi gën a bari ñoo war a am baat. Jullit ñi ñoo gën a bari, jullit nga présenter ñu dimbale la, ñi ci des yëpp am fi seen xàq. Mu ne xam nga lu ma tontu? Senghor musuma trahir, duma ko trahir. Mu ne mi ngi mel dama koy jàngal trahir. Kii bàyyi moo ko. Ma ne ko baax benn ñaar ñett, gàmmu gi ñëw ci wetu gàmmu la woon. Diggante bi xaat rek, ndeke seen diggante moog Senghor lëj na fi. Nekk am na lawaali jooju waxoon ñu ci benn réunion, man dama doon militer quoi, ci ruq ya gën a xóot, dégg nga, mu di ñu wax ne jotewuñ dara, jotewuñ dara na di wax di lay noonu. Waa di ndeketoo gannaaw gi diggante soosu rek yëf yi yàqu na fi. Mamadou Dia dem gàmmu Tiwaawoon, ay dossier la ci Sénégal, ñëpp xam nañ ko, lancé fa idée congrès islamique ci Sénégal boo xam ne lii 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 pour daal jullit ñi. Bon, ñu yebal nag ay ndaw ñuy accueillir impression kilifa yi. Patrice Diouf, directeur cabinet Lamine Gueye, président de l'Assemblée, moom moo ñëwoon Kaolack ci Baye, ne ko président moo ñu waxoon ñu laaj la loo xalaat ci idée congrès islamique bi mu lancé ci gàmmu Tiwaawoon. Bàyyi na ko da ngaa juum, ci sëriñ yu mag yi la la ebal. Mu ne ko ah, ku la gën a mag? Mu ne ko xamoo ko, waaye moom xam na ko, barki dem la fi jógee te waxuma ko woon. Loolu ñu mag ñi lañ koy wax rek. Mu ne ko dégg, demal nga laaj ko, demal nga laaj ko.
Ñoom benn mag day nekk jamono bi def na benn kii di gaarwaale bàyyi naan tudd ay sëriñ, naan sëriñ mooy kii nekk ci tëju ci néegam, toog ci sajaadaam, mooy sëriñ boo xam ne lu nekk mi ngi ci, fu nekk mu nga fa.
Loolu moo jiitu un peu loolu. Boobu mi ngi ci digg dooleem. Boobu da bàyyi def ko tontu ajjuma, ko tontu ajjuma ba mu jël ba muy salaamaaleykum rek. Xam nga bàyyi yéen a ngi fàttali commencé am alhamdulilah salaamaaleykum rek. Xaw ma Aliou Ndiaye xaw waxal ne l'islam mooy lii, l'islam mooy lii, di définir l'islam.
En maître. Mu pare nag, diine jii ma doon wax nag, maa ngi laay biir képp ku ci bëgg a wax. Loo am am daraja, na nga fexe ba xam ko door cee wax. Ndax boo ko xamul, mën ngay tagg nit fekk yaa ngi koy xas te xamoo ko. Diine ji ndokk bi yonent ba mu jógee xaaru Hira ba mu yemul ci deram ak kurusam. Ni kon xamam fu ñu jëm ñun. Dafa sàngu Yàlla ne ko yaayol muzammilu qum, yaayol mudassiru qum. Mu jóg mu ne ko wa andir ashiratka al aqrabin. Mu jóg mu ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Moo tax ñu jot ci. Dégg naa sëriñ bu ñuy wax buy dem Gànna, man la ñuy wax. Waaye sama yoonu Gaana wi su naqaree ñu dul jullit, séentuma mu naqari jullit, parce que dara xewul lu may jàkk yu yokku ak i jàngu ak jullit ñu yokku. Wasalaamaaleykum. Fekk ci wax ji dañ ci boole woon bu ñëpp defoon ni yow, kon duñ soxla tiito, duñ soxla kurma. Bàyyi ne soxla wuñ tiito, kurma lañ bëgg a waxee. Alors yooyu yëpp ay kii la, macha Allah. Mais nag ñëwal léegi nag Mamadou Dia, loolu may wax yëpp mooy avant Kédougou. Kédougou bi mu ñëwee, gars yi bañ ko bañ a nuyu ji Baay, moom mu ñëw nuyu ji Baay. Xam nga nettali naa la ba muy ñëw, bàyyi ne ko defal lii, mu ne ko non. Léegi nag bañ jógee Kédougou, gaa ñi ne bu bàyyi ñëwut Kaolack ci ñoom kër Abdou Souley, ñoom duñ fa ñëw. Bàyyi na yéen caag, bàyyi ñëw jëppal, Mamadou Dia ñëw fa. Yàlla defaat mu fekk ma fa. Mu war a wéet ak bàyyi, ma génn, mu génn, ma duggaat. Xam lii kay mooy témoin, Yàlla ma ci boole. Bàyyi ne waa ja waxaat na de. Donc lu wuteeg wax jëlee depuis 10 at ak nangam. Ma ne ah, mu ne dafa ne ma sëriñ bi du ma nangu kenn ku ma gën a bëgg Yàlla wala yonentam bi wala Cheikh Tidiane, lu may ku ma leen gën a xam. Moo tax nag ma xam ne yaa ma leen gën a bëgg, ndax yaa ma leen gën a xam. Xam nga soppi na wax ba léegi, gonflé na tuuti, waaye quand même 11 at yooyu xalaat du caaxaan. Moom dialogue silencieux avec la divinité la ko tuddee, gis naa note bu mu ci bind. Xalaat na ba tey, waaye mujj na passé foofa. Waaw, ñëw na ca jàkka ja, kenn waxuma ko, maa toog jàkk Medina wax ba ne alhamdulilah, tey moom ñun ñëpp ñoo bokk sëriñ mag bi. Bàyyi sëriñam xam nañ kooko sóob, xam nañ ko. Xaal ba ko jàppoon jëdd te Moussa Ka wàcce ko, xam nañ ko. Te ku bëgg diine la, ku bëgg Yàlla, amul werante.
Jazakumullahu xayran.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.